Ko jëlee di dugaat Pikine, loolu du problème. Lamb moom, comme lu Boy Niang rek, sometimes di nga am ki nga xam ne sa adversaire fu muy gën a bëree. Te man sama souhait loolu la woon, wax naa ko maintes fois, du benn du ñaar. Tey ay Ama Baldé, ay Boy Niang, ñeneen ay benn génération lañ. Su ma leen jógee dugg ci lamb, benn at la wala 2 at, ay génération lañ. Xëy na maa leen njëkk a bëre moo tax, xam nga, mais magante wuñu dara, xam nga. Ba tax na lamb ji du Modou Lo, ay Modou Lo Eumeu Sène, Modou Lo Lac de Guiers, non. Lamb ji dafa war a ubbeeku. Te sama bëgg-bëgg loolu la woon. Dama doon ñaan su ma Yàlla mayee couronne bi, ma gën a ubbi làmb ji. Waaw, ñu ñuy wax suñuy morom lañ, ñu ñuy wax suñuy rakk rek, ñu bëri ñoom, làmb ji gën a ubbeeku. Loolu moo doon sama bëgg-bëgg loolu.
Jërëjëf, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di nuyu monsieur le maire, di nuyu oustaz, di ko wax oustaz, monsieur le maire Boy Niang. Waaw, ah, yaa ko wax de. Di nuyu oustaz, di ko wax kayfa xaaluka taalama raaytuka walakin taalama samituka tafadal min riyadiya yaa seydi. Waaw.